MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nag yaakaar naa ni dafay delluwaat ci mbir moo xamee ni kenn ku nekk ci ñun war na coo bàyyi xel, muy mbiru immigré yi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Ndax fii may wax ak yéen, boo leen demee ci Argentine, metti na lool ci xale yi trop. Daanaka xale yi mënatuñ fa am dara ndax liggéey ba léegi foofa neexatul. Brésil tamit naka noonu, nga xam ne léegi liggéey foofu tamit neexatul. Du ma ne foofu kese, waaye bitim réew yépp daanaka liggéey ba neexatul. Li tax ne kàddu gi ma yëkkati ko nekk mooy képp koo xamee ne Yàlla dafa dogal sa wërsëg daan bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñooy immigré yi, nga am yërmande boo doxal seen diggante ak ñoom. Ndax xam ngeen ni sama mbokk yi fañ ne metti na trop, wax dëgg Yàlla metti na lool sax. Xale yi ñu ngi daw guddi, daw bëccëg, suba ak ngoon, lépp ngir rek lu nu am yóbbu seeni waajur. Xale yi di ñu am jom lool, di ñoo xam ni fulla ak fayda rek moo leen yëkkati. Xale yi ku fi jóge jël gaal wala nga pas avion dem, wala nga bàyyi fi say mbokk dem, li la fa yóbbu rek mooy am jom, liggéey, góorgóorlu ba loo am nga yónnee ko say waajur, yónnee ko say njaboot, yónnee ko say doom mbaa say wëllëre. Waaye nag bu Yàlla dogalee ngeen dem, réew mi metti lool ci yéen, dana yokkaat rek muñ ak góorgóorlu lool te xam ne yoonu ndaw du gaaw. Waaye tey ma dem Europe, tey ma am ay millions, tey ma mel ni diw, loolu moom manta nekk. Kon yéen ndaw yi nga xam ne yéenay doog a dem ca bitim réew, mbaa itam ngeen nekk fa ay ndaw, mbaa itam ngeen yàgg fa lool, te wërsëg bi ballagul génnagul, bu leen di iñaan seeni moroom, bu leen di soxore seeni moroom, na ngeen xam ne Yàlla suñu borom mooy bindee noonu. Ndax diw mën na laa ëpp wërsëg, waaye tamit amaana moom la ko Yàlla njëkk jox. Mën nga ëpp diw wërsëg, amaana tamit wërsëg day yeex, waaye lu mu yàgg-yàgg dana ñëw. Kon dañu xam ni tukki ci boppam dañ caa séentoo am, waaye déedéet taxul nga am. Ñàkk tukki ñaare dañuy séentoo ni boo tukkiwul doo am, ñu ni déedéet. Doomu aadama toog ne fii ci réew mi masta génn réew mi, te lu waaye indi rek mu wecc la. Ni tukki na ay at yu bari, daanaka Yàlla jox ko benn wërsëg. Kon bu nekkee bitim réew, muy Argentine, muy Brésil, muy Maroc, Espagne, France, Belgique, Amérique, fépp foo xamee ni rek doomi réew maa ngi fa, sama kàddu yi maa ngi la koy biral ngir nga xam ne tukki dañ fa yaakaaree rek am, waaye nit mën naa tukki du am. Kon bu fekkee da ngeen a tukki réew ma dëgër metti lool ci yéen, ngal la bu leen dugg ci loo xamee ni ëllëg da ngeen di am gàcc, wala ëllëg da ngeen di rus, wala ëllëg da ngeen koy rëccu. Li tax ma wax loolu mooy alal bi gën a neex ci alal yi mooy alal bi nga xam danga ko liggéey mu lew la dong, nga am ngor xalaat ne lii de maa ko liggéey, sagatowuma ko, jaayuma ko dorog, defuma ko benn acte bu góor jigéen, cogguwuma kenn, woyaanuma kenn, yalwaanuma kenn, agressé wuma kenn, sàccuma kenn, dama tukki rek ñëw ngir li ma liggéey lu sell jox ko sama njaboot. Ndax njaboot yi ngeen fi bàyyi de, yéen rek la ñu yaakaar. Waaye boo leen jëlee alalu sàcc ak alalu caaxaan, alalu cagatu, alalu zigalo, alalu nangam, alal yu bon yooyu nga xam ne moo am bitim réew yépp, ngeen attan koo jël ndax ñàkk di ko jox seen njaboot ñu di ko lekk, xam ngeen ne àq jooju rëy na ci yéen. Kon mboolem kuy immigré na nga bàyyi xel wax jii ma la wax. Wax jii ma ko tax ma wax ko moo di ne xale yu bari ña nga may woo di ma wax naka réew mën a mel. Waaye nag li naan ñàkk mar naan mu tax mukk naan petit. Na ngeen saxoo seen ngor, saxoo seen dignité ak seen personnalité, saxoo seen fulla ak seen fayda. Li nga xam ne moom la seen waajur defoon ci yéen, muy ngor, muy jub, muy bañ a lekk alalu jàmbur ci lu dul teewaayu bakkanam, ci bañ a yaafuus, bañ di tëdd rek ñu di la yor. Nga la na nga jóg di dang-dangi, y a pas son métier. Wut amul métier, booy wut lépp loo xam ne dafa Daggan ci lislaam rek, buñ la ko joxee na nga ci ngal na nga ci góorgóorlu. Mais aussi bu leen di découragé. Nit du découragé, nit day gëm rek espoir, da gën a am yaakaar, xam ni chaque chose à son temps. Boo narta am at yi mën a wax ba am, waaye boo waree am ci at bi kenn mënta tax ba doo ko am. Con sekk naan wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllee koy ñoddi, waaye buy dem bato sax bu mu jëmoon ci dara. Kon mu nekk dalluwaay boo xamee ni suñu diggante ak yéen lañ leen koy dollee ngeen caa góorgóorlu. Waaye tamit mag ña fa ne nañ dimbali xale yi. Ku la jiit ci néeg bi lëndëm moo lay wax fooy toogee, waaye yéen ñi nga xam ne fa jiitu xale yi na nga leen di dimbali, di leen di orienté, di leen muñal, di leen tegte, di leen teg ci yoon, ndax loolu tax xale yi mën a teg ci yoonu njub. Waaye boo jiitee xale ci réew di ko wan ne ko du la wan yoon, di ko nax, ko jàpp rek jonjoo lañ koy wax ma lan, di nax xale bi lekk alalam, xam ngeen ni loolu jaaduwul, dafa haram di fa xam. Kon yaakaar naa ne maa ngi nuyu baax Cheikh Ndiaye, sama xarit bu baax nag ne ca Brésil, ma bëgg ko lool, ak ñoom moo tala ca Italie. Du ma fàtte mukk Bay Fall nga xam ne moom genn wàll ci lal ci man, ak mboolem koo xam ne rek dëggul turam ma tudd ko, waaye na xam ne mu ngi sama xol bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Yàgg naa ko wax, abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi dafa doon lu baax ci yéen, baax ci ñun, waaye tamit di woote ci numéro bi ngir ñu xam ci lan ngeen nekk, la ca neex la ca naqari, ko defee ñu mën koo jàllale bu baax a baax ci bile seen di émission bi nga xam mooy émission Ëttu Tooxiduna. Jërë ngeen jëf.